Salli wa sallim maha alin lahu wa alil yaqini.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli. Salla wa sallama alayhi llahu fi laali wa sahbi wa man walaahu. Wa jaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci seen ñeenteelu jotaay ci Al Mouridiya ci Masalik TV. Sunu jotaay yi weesu yépp dañoo tolloon ci nettali la weesu woon ci yoonu murit ci jamonoy sëriñ bi ak ni mu ànde woon ak mag ñi. Nettali yooyu nag ñu doon sukkandiku ci waxi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak ay leeralam. Dañu jëfandikoo nag li alquran naan xissa yi ñuy nettali ay jàngat mi ngi ci, ay bind mi ngi ci ñeel ñi am xel. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Yi nga xam ne doon nañ ko wax ci tàmbalik yoon wi ak yoon wi Sëriñ Tuubaa doon awale taalibe yi, ci loolu la ñuy sukkandiku ngir mën a xam kon lan moo yoon wi sëriñ bi bëgg murid yi jaar ci, wan yoon la Sëriñ Tuubaa tegtal murid yi. Loolu it duñ ci yem, waaye dañu ciy boole mbindum sëriñ bi li nga xam ne da ko bind ne lii mooy yoon wi nga xam ne ci laa nekk maag ñi ànd ak man. Loolu it des na ci sukkandiku ngir xam ñun ci li ñu war a dox lu mu doon. Bu dee ci wàllu bind, sëriñ bi dane woon wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, ma bind bàyyi fi. Lam doon wax ak di ko jëf, loolu dafay yitteel ñim nekkaloon, ci ñim nekkaloon la jëm. Waaye la nga xam ne nag bind na ko bàyyi fi, dafay yitteel képp ku dikk ëllëg bëgg koo topp te fekkoo ko fi, fekkoo fi sax ñam yar, nga mën a sukkandiku ci lim bind bàyyi fi ngir mën koo topp, ngir mën a aw ci yoon wi. Danañu indi mbind moo xam ne sëriñ bi da ciy doon tontu ay laaj, waaye ba ñu ca gën a yitteel mooy laaj bu njëkk ba, tontu lim ci tontu foofu la ñu tàmbalee. Bu ñu ko leeralee tontu loolu, daanaka da nga ci daal di mën a dégge lan mooy yoonu murit dëgg-dëgg. Njiital Ndar dafa bindoon Sëriñ Tuubaa ab bataaxal boo xam ne lam ci def ci laaj war naa mat 18. Waaye laaj bu njëkk ba moom lam ko ca laaj mooy lan mooy sosug yoon wi murid yi nekk, maanaam li murid yi nekk, lan mooy fondement bi, lan mooy cëslaay li. Sëriñ Tuubaa ne ko yoon wii nga xam ne ci la murid yi di dox, taalibe yi di ci dox, man ma nekk ci, yoon la woo xam ne lii mooy ay cëslaayam: ak ngëm gu tegu ci xam-xamu tawxiid. Ndax xam nga tawxiid mooy xam-xam bi lay jàngal ak ngëm. Daan ne ko jëfe santaane Yàlla yi mooy lislaam ju tege ci xam-xamu fiq. Daldi ne ko rafetal ak jaamu Yàlla, rafetal pas-pas gu tegu ci xam-xamu tasawuf. Loolu mooy al imaanu bi tawxid, al islaamu bil fiq, al ihsaan bi tasawuf. Bu ñu seetee nag ñett yooyu ko sëriñ bi wax ne ñooy cëslaay li, ñett yooyu ñooy aqsaamu diin, ñooy xaaju diine. Boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa yi da ngay dégg mu ne diine ñetti xaaj la, mooy al imaan, al islaam, al ihsaan. Te loolu tamit dafa dikk ci xadis bu wér boo xam ne Seydina Jibril Moo dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci melo woo xam ne xamuñ ne Seydina Jibril la. Mu laaj ko lan mooy ngëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gëm mooy gëm Yàlla ak malaayika yi ak yonente yi ak bis penc, gëm ab dogal, gëm yi téere yi wàcc ci yonente yi. Mu laaj ko lan mooy lislaam, mu ne ko seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la, waaye it nangoo taxawal julli juróom, nangoo natt asaka, dem Màkka ci bu manoo, ak woor weeru koor. Loolu mooy lislaam. Mu laaj ko lan mooy ihsaan, mu ne ko mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi janoog moom, yaa ngi koy gis, wala nga jàpp ne boo ko gisut it mi ngi lay gis. Maanaam daal ci gàttal mooy bàyyi xel Yàlla. Mu laaj ko lan mooy kañ la bis penc di taxaw, wala mu laaj ko màndarga ya, mu wax ko ay màndarga ci bis penc bi nga xam ne dem na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Jibril la moo leen dikkaloon doon leen xamal seen diine. Kon loolu hadis boobu dafa tënk lépp loo xam ne waris na koo xam ci diine ji di diine lislaam. Foofu na nga xam ne leeral na ko ci Sëriñ Tuubaa moom it bi mu tontu ay laaj dafa leeral ne ñett yii moo tënk aw yoonam. Kon ban dégg-dégg lañ mën a am ci ñett yooyu tënk yoonu Sëriñ Tuubaa? Dégg-dégg bi ñu ciy am mooy Sëriñ Tuubaa ndekete moom ñëwul sos lu yees, fentu dara, waaye dafa ñëw rek ndekete fekk fi lu ràpp mu di ko yeesal. Ci ay mbindam am na fu mu waxee ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nasiri din wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi min al mujaddidin. Mi ngi ñaan sunu borom ginnaaw bi mu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ñaan sunu borom ci barke bi yonente bi sunu borom boole ko ci mujaddidi. Waaye lii dëggalaat loolu ci waxam yu bari, lu mel ne wax gi wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni Ahmadu, dama fas yéene yeesal yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek la. Wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu, bu soobee Yàlla dinaa leeral aw yoonam. Kon sëriñ bi moom tajdiid googu, maanaam yeesal googu, fekk li ràpp mu defaraat ko, delloosi ko, lépp lu ci newoon ci loo xam ne nit ñee ko ci defal seen bopp, amul cëslaay ci alquran ak sunna, mu dindi loola ba mu set. Waaye lépp loo xam ne dafa am cëslaay ci alquran ak sunna te nit ñi sàgganee ko, mu delloosi loolu. Kon loolu moo tënk yoonu murit, nga xam ne kon dañ naan yoonu murit mooy lislaam. Baat bi nga xam ne moom la sëriñ bi jëfandikoo ñu di ko woowee taalibe yi, baat boobu sax fi mu ne njëkkuta jógee ci murit yi, maanaam baatu murit ci boppam, téere tasawuf ya njëkk ya jiitu sëriñ bi, baat boobu doon na ci rot lu bari. Firi woon nañ ko ci sunu njëlbeenu jotaay, mooy li mu tekki nit jullit bu yittewoo Yàlla dem seet sëriñ boo xam jàpp na ne mën na koo yeggale, mu ànd ak moom sóobu yoonu Yàlla jëm ci moom. Loolu mooy baatu murit. Te loola saa su ne jullit bi yitte jooju la war a am. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee yeesal lislaam it, ñi ko topp ca yoon woowa la leen teg, daal di jël tur woowu nga xam ne moo dëppoog li muy def, mu di leen ko wooyee. Bind na ba taay ay bataaxal di wax diw yaa muridu wala al murid saadix, loolu bind na ay bataaxal ba taay di ko woowee ab taalibeem. Kon li ñu ciy déggee mooy xam nañ lan mooy cëslaay li, waaye mu amaat yeneen ñett yu ama am solo yoo xam ne mënuñu koo génne mukk ci biir yoon wi. Dañ naan li ma wax léegi, dama naan bu doon fondement la, ñett yi may bëgg a wax mooy ñooy kenn yi nga xam ne ñoo tee tabax bi, ñooy kenn yi. Te ñett yooyu mooy xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak teggin yu nu gërëm. Sëriñ Tuubaa da ko indi ay yoon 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 ci mbindam, te saa su ne da leen di seexale. Néew na lool Sëriñ Tuubaa tudd xam-xam te tuddul jëf, néew na lool it mu tudd ñaari te tegu ci ay teggin. Am na sax faneen fu muy waxee cim dénkaan ne boo amee xam-xam tey jëfe xam-xam te amooy teggin, moom nga ñàkk ñaar yooyu ñooyam. Nga xam ne kon teggin day mel ne mooy mottali, mooy complément bi tax sa xam-xam amal la njariñ, mooy complément bi tax sa jëfit Sell ba Yàlla mën koo nangu. Kon ñett yooyu yu ñu munta xàjjale la. Ci bayit woo xam ne da ko caa boole, ma nga naan: alayka bil ilmi wal amali ma ta'addubin shaykhan murafiqin jama. Maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe xam-xam ak ay teggin, te nga seet sëriñ bu boole ñett yooyu nga ànd ak moom. Loolu di firndeel li ñu doon wax sànq ne ñett yooyu bu yoon wi doon ab tabax, dañ naan ñooy kenn yi nga xam ne ñoo ko téye. Ci ñett yi nag, sunu jotaay yii di ñëw, ci ñett yi la ñu fas yéene jëmale sunu faram-fàcce, maanaam xam-xam ci boppam. Bu ko Sëñ Tuubaa waxee ci mbindam, ban xeetu xam-xam la, lan la ci jublu? Bu ñu jugee ci boobu ñëw ci al amalu, maanaam jëf mooy lan, ndax jëf jaamu Yàllaa ngi ci biir ibaada, jëf xitmaa ngi ci biir, jëf kasbul xalaal mi ngi ci biir, mooy fàggulu lew. Bu ñu jógee ci boobu nag ñëw ci teggin. Teggin lu yaatoo yaatu la ci Sëñ Tuubaa jàngale, ba bañ na ko ba beral ko ab téere muy Nahju Xadaayil Xaaj boo xam ne ci wàllu teggin rek lay jàngale. Kon ñett yooyu, sunu jataay yi ci kanam yépp, ñett yooyu lañ fas yéene jël di ko faram-fàcce, di ko leeral ak a teqantal ba mu leer ci nit ñi ak ba ñu xam wàccuwaay wi nga xam ne moom la ñett yooyu am ci yoonu murit. Kon noo ngi yëkkati jotaay bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يا إلهي عليه سل وسلم مع آل له وآل اليقين.